Muy lu am solo. Kouthia moomu sax nga wax, yaakaar naa ni mën nañ ci xóotal tuuti, ndax moom jamono yi ñu weesu sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa FESPACO yi joxoon nañ ko ab prime. Prime bi nag bëri woon na fi coow loolu, comédiens yi génn fii, moom Kouthia ci boppam sax mu doon naqarlu que ni bi mu jotee li nga xam ne moom moo di prime bi, comédiens yi ñoom seen bopp woowuñu ko daal di koy remercier. Kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko, yow noo ko jàngatee? Parce que Kouthia dafa meroon ci loolu.
Non, loolu désinformation la, loolu amul. Kouthia amul woon prix foofu. Non, loolu amul. Donc prix bi amul, loolu moo tax gars yi woowuñu ko, parce que festival cinéma la ñu wax. Festival cinéma, humoriste mënu faa gagner prix. Déjà loolu rek nit war na ko mën a xool, du festival humour. Donc cinéma la woon, fu Kouthia amul. Non, loolu amul, loolu amul. Waaw, loolu moo tax xëy na déggul gars yi wax, mais lu ñu ko yéene la. Man bokk lu moom xam na ko, man lu ma ko yéene la, parce que en tant que professionnel damay lire lu bëri ci moom loo xam ne moom Yàlla da ko ko may. Mooy li ma lay wax sànq, ku yàgg di sangoo meew doo weex, mais da ngay saf meew. Mooy que Kouthia daf cee yàgg, yàgg na ci trop. Man je me rappelle 86 ou 85 laa gis Kouthia mu nekk ci ba tey. Kon maanaam te boobu moom booy la, waaye kon nag.
Génn doon def ay entretien yu bëri, doon wax ni gisoon nañ ko sax mu téewoon yenn ci ay prime, doon ci photo wu di ko esthétique yëpp et tout. Ñun ñu jàppoon ni sax xëy na loolu mooy prime bi nga xam ne waa FESPACO joxoon nañ ko.
Non, am na ay acteurs ak actrices ak yenn sénégalais musiciens ak yooyu yoo xam ne je pense que ñi organiser woon ñoom génne nañu woon ay prix quoi, ay pour décerner leen des trucs d'honneur quoi, tu vois, yooyu amoon na, mais bu Kouthia moom amul woon moom.
Prime kon moom prime yi ñu doon présenté ay prix yu yàgg.
Ba loolu yëpp gisuma ko franchement. Man daal li ma xam mooy ñii nga xam ne joxoon nañ leen ay décerné nañ la woon ay kii distinction foofu noonu. Waaw, Kouthia bokk ci woon.
FESPACO bi aussi tamit am na beneen boo xamante ni doon na ko wax que ni dañ ko nominé aussi mu nekk meilleur humoriste d'Afrique. Boobu aussi tamit waxoon na ko ba sax jox keneen koo xamante ni moom moo ko représenté woon foofu, moom mujjul dem.
Waaw, loolu tamit yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, xaw fan la woon. Waaw, man waaw, non, yëguma ko, yëguma ko, yëguma ko. En tout cas, pour moi, au Sénégal, il fait partie des meilleurs. Lu tax mooy inspiration. Dañu naan inspiration, l'inspiration est divine, mooy Yàlla moo la koy sol. Kon moom Yàlla ku ko bëgg la moom, parce que tous les jours ak actualité, Yàlla may ko nu mu aborder actualité. Loolu moom c'est pas donné à n'importe qui, franchement. Te loolu expérience moom moo ko koy jox.
Loolu bi mu jàllee ci boppam juróon na fi coow, parce que ñu ci bëri dañ si doon wax que ni amul, comme yow li nga taxaw wax nii rek, ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo ragal dañoo mujj reculer, mais yow sa bopp ñëwaat nga ni loolu amul. Est-ce que loolu tey Kouthia bu ko déggee du am neneen loo xamante ni noonu la koy gisee?
Non, mais moi je ne crois pas. Pourquoi? Parce que man dama xool ci FESPACO bi ñi nga xam ne jox nañ leen ay distinction, lire naa ko, c'est tout. Ah du non, man yéene naa ko lu ma koy xañ, wax dëgg Yàlla. Bon, moom xam na sax du ay affaire de xañ ko pour lan. C'est-à-dire tey jii nii Afrique bu ñu amee suñu daa mel ni équipe nationale nga ne du gagné, c'est pas normal. Et Kouthia, c'est notre Kouthia national. Bu amee yenn yi, ñun ñooy gën a bëgg, ñun ñooy gën a bëgg. Kouthia bi mu fi corona man damaa sonn, parce que du lu ñu koy yéene, dañ koy yéene muy dem ci kanam. Bu demee ci kanam, Sénégal moo dem ci kanam, ñun suñu art moo dem ci kanam. Donc.
Ragaloo Kouthia ŋàññe la ci comme ni mu ŋàññee bi tey?
Mais bu ko neexee, ah man aw ma si problème. L'essentiel mooy man dëgg laay wax. Man aw ma si problème. Buy tooñ la tooñ, maa ko dàq tooñ de. Waaw, baax na daal.
Muy lu am solo. Ñu wéyal ba tey rek waxtaan bi, ñu daal di dem nag ci li nga xamante ni moom moo di grain dalasi, gerte bi nga xamante ni moo fi naroon indi guerre mondiale. Est-ce que mën nga ma waxaat ci idée boobu?
Waaw, loolu maa ngi ko inspiré woo ci benn comédien metteur en scène congolais bu tudd Pierre Claver Mabiala. Am na lu mu joué woon lu xaw a demee noonu, mais après nit day inspiré wu. Donc bi ma inspiré wu ci loolu, jamono boobu c'était en 2000. 2000 ma fekk ma yor waa Blaise Diagne, ñuy dem compétition festival interscolaire. Si laa ko teg par improvisation, ndànk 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 ba am une pièce qui s'appelait La graine d'arachide. Ouais, la graine d'arachide, maladie de la paix. Waaw, mooy la paix était malade. Donc noonu lañ ko tuddee woon quoi. Mooy maanaam Des fois nga gis ay nit yu bëri di xeex, mais bu ñu demee ba ci biir ba laajte lan moo waral ñun ñu tongoo nii di xeex, ndekete bu ñu ko xoolee ci biir benn affaire bu ndaw la boo xam ne bu ñàkk fayda boo xam ni mënoon buñ ci réfléchiroon du ñu xeex. Donc benn ginaar bu nekk ci benn marché ñëw jël benn graine d'arachide benn maire boobu ne xaj bi sob la, so xaj bi dem matt ginaar gi, borom ginaar gi ñëw rey xaj bi, ndekete boucher bee ko moom, boucher bi ñëw dóor kooku noonu meeg ba gaañ ko mu dee. Léegi ñu porte ko plainte, ndekete frère am moom militaire la, militaire bu sadique boo xam ne jóge na guerre rek ñëw dellu si ñëw suuj kale tamit, xam nga. Après kay tamit frère am moom général la, général boobu noonu tëjlu kii, ñu dem torturer ko ba mu dee. Ndekete moom tamit am na benn partem boo xam ne si beneen dëkk bi lañ dëkk, kooku tamit moom ministre la, ministre boobu indi problème entre ñoom, président yi waxante, mu def guerre. Bu mu defee guerre, ku nekk am na allié, ñi Israël la, ñi Chine la, ñi ñële la, ñi France la, ñi voilà, ba mu indi benn guerre mondiale. Ba ñu demee ci biir nag laqatu noonu, ñaari commandant, waaw, ñaari généraux yi dafa am fu ñu laqatu, ñu tase ñoom ñaar, ndekete ñoom ñaar bokkoon école de guerre. Léegi comme ay xarit lañ woon, moo ñuy expliquer mais lan moo indi problème bi, lan mooy, mais léegi ndax benn graine d'arachide la, ndekete ko est-ce que jar na ko? C'est-à-dire donc lépp luy war a taal dëkk ren nañ ko xool ca njëlbeen pour que mu bañ a egg, parce que des fois lu ñàkk fayda lay doon. Waaw, donc lu histoire bi loolu la woon. Joué naa ko ak les élèves de Blaise Diagne, ñu gagné. Joué naa ko aussi avec Arco bi ñuy dem Arco Dakar, bi ñuy dem Maroc, dem nañu représenter Sénégal foofu noonu. Matar Diouf aussi joué na ko Liban ci francophonie, waaw, ba dem ci final. Donc voilà, graine d'arachide def na kiyam quoi, voilà.
Loolu am na solo parce que da ciy baax aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy doomi réew ñuy créer loo xamante ni lu am solo la. Yaakaar naa ne histoire boobu képp ku ko dégg aussi tamit di nga comprendre lan moo tax rek mu mujjee foofu. Ba tey rek dañuy wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Sama cadre sax mi ngi may signaler sama temps, ñu dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di Infidèle. Ñu gisoon la aussi nga yoroon ci tamit, wala rek nga nekkoon ci acteur, nekkoon ci aussi tamit yoroon ci rôle bu ama am solo, nga nekk ak sa soxna muy njaaloo ak keneen, mu nekk rôle boo xamante ni am na ñoo xam ne sax dañuy wax bu ñuy seetaan dafa am loo xamante ni moom la leen di fàttali. Rôle boobu tey bi nga ko joué ba aussi tamit ba pare, lan la dolli ci yow? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy faral di wax ni joué naa lii, am na loo xam ne moom la dolli ci moom, am ñoo xamante ni dañuy wax ni jàng naa ci lii ak lii.
Non, man nag jànguma ci, man du non jànguma ci, parce que tamit lépp àdduna la. Sama liggéey laa def, dañu am scénario bu ñu ma jox, ma def scénario bi niñ ma ko joxee, joué ko niñ ma ko joxee, jeex na. Peut-être que da ngay naan est-ce que awma analyse boo xam ne dama koy def ci rôle bi Maysa ak Njilaan, voilà, analyse la quoi, en tant que quelqu'un qui est au dehors un peu, génn en tant que Kader, ma xool Maysa ak Njilaan naka laa koy décortiquer. C'est que aussi il faut se dire que jàngat bi nga xam ne moom la peut-être scénariste bi wala réalisateur bëgg jàngale mooy am na góor ñu mën a muñ, góor ñoo xam ne dañuy muñu muñu muñ, wala muñ googu ñuy def di bëgg seen jabar, des fois dañuy yambar si seen bëtu jabar, dañuy da leen teg yambar, mais du jabar yëpp a koy def. Li ñuy góom yi la ñuy génnee, góom ñi nga xam ne ñoom ñooy góom, ñoom ñooy jàppee seen jëkkër yambar tellement da leen bëgg, da leen di toggal, da leen di fóotal, da leen di ya ba bëggeel la, mais dañuy dem ba naan non, kii dafa yambar, xaaral ma benn xale bu góor bu coofe, bu dëgër, bu mën a, tu vois, alors que kële mi ngi sacrifié wu pour yow. Léegi boo demee dem ci loolu noonu, yow xamuloo la la cay fekk, la la cay fekk dana day bëri bëri trop, dana bëri. Nit mësta def lu baax mu jural ko lu bon, nit mësta def lu bon ba mu am lu baax. Donc loolu moom mooy dans Infidèle, dans tout Infidèle, loolu la ñuy wane. Et xëy na am na vulgarité bi ñuy wax moom moo ci ne, mais c'est le Sénégal. Tey jii nii boo génnee ci mbedd bi dawal léegi nga xam ni Sénégalais dafa vulgaire, ay saaga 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 rek la ñuy nekkee, doo puus, doo lii, doo voilà, tali bi mooy loolu quoi. Je pense que loolu la ñuy wane, li ñuy nit ñi di wax entre ñoom, lii comme ñaari gel bu ñuy waxtaan entre ñoom li ñuy wax, ñun dañ ko divulguer public, loolu moo tax muy heurter, mais c'est le Sénégal lañ fa wane yëpp, c'est le Sénégal. Amul lenn lu ñu wane ci Infidèle loo xam ni sénégalais dund ko, voilà.
Solo.
Ba tey rek, leneen li nga xamante ni xëy na dinaa la ko ci laaj, lan ngeen bëgg a jàngale ci sa diggante ak Jibril ak ki nga xam ne moom moo di Ñilaan? Lan ngeen bëgg a jàngale foofu?
Bon, en fait am na lu ko jiitu, mooy que yaayu Jibril am na benn relation bu mu amoon ak Maysa. Maysa yaayu Jibril moo doon bon seen bon, mu ngi nekk xale, ñuy génn ñoom ñaar bu mu ëmbal ko. Yaayam moom comme am na xaalis, jël xale bi yóbbu seen dëkk, jox seen famille xaalis, ne bëgguñu ñu xam ni doom bi kii moo ko jur, jël Maysa yóbbu France. Donc mu gisatu ko, mais que bi muy mucc ci la génn àdduna. Tu vois, déjà jàngat boobu mooy xale bi tooñ na doomu jàmbur, yow comme ëppale nga xaalis nga delloo ko ndax xaalis, nga jox leen xaalis pour ñu toog. Loolu daf fiy am benn jàngat la. Ba pare moom ba mu xamee ni ndaw si dee na, dafa dem ba ci bàmmeelam mu waat ni dootul tooñati jigéen, ndax lii mu tooñ dafa bëri, lii nii reylu na nit, donc dootul tooñati jigéen. Loolu moo waral moom du wax dara Njilaan. Lu ñu laan def mu ne man damaa promettre moo tax Dibor di ko feeñu, mu ne ko yow yaa tax du ma def yenn yi. Donc y a beaucoup de trucs dedans. Et après tamit xale buy def lu bon di ngay dem jékki-jékki ba leneen la fekk la si, ndekete yow si sa jabaru bàyyi nga ne. Waaw, loolu yëpp ay jàngale la. Nit du def lu bon ba am lu baax, nit du def lu baax ba am lu bon. Baax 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 rek lay am, bon moom bon rek, voilà.
Merci beaucoup Kader, ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm. Ma bàyyi la rek nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ci Jàmm ji Info, rawatina sa fans yi nga xamante ne aussi dañu doon réclamer pour ñu dalal la ci suñu plateau yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant yéen aussi si seen seet si ngeen nga ma seet si ba may def ay TV. Di leen wax ni infidèle moom, voilà, man maa ngi ci vautour fu mu toll nii. Waaw, si vautour laa ne. Waaw, ah xanaa gisoo du tiire wu ñu ma xanaa loolu kay, mais xam naa ci dara. Réalisateur bi moom dafa am esprit tordu boo xam ni mën na fexe sax ba indiwaat la ci jaww ji wala ci indi ci leneen. Waaye nag bon, voilà, mi ngi noonu daal. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di aussi di remercier de passage toute l'équipe aussi d'Evenprod yi nga xamante ni vraiment on travaille ensemble et puis c'est des gens bien et je me sens bien avec eux, voilà.
Merci beaucoup Kader, ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm ci wax dëgg Yàlla nag ci sa oyofte, ndax bu la neexoon rek ñu woo la nga ñuy wax temps bi xaju ci, waaye itam maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci ni ñu taxawoo vraiment ak li ñu accordé li nga xam ne moom moo di interview bi. Di jaajëfal bu baax a baax abonné yi nga xam ne à chaque fois ñoom ñooy bàyyi xel Jàmm ji Info, waaye itam di jaajëfal sama cadreur Omar. Mbokk yi, di leen jox rendez-vous très bientôt ci beneen plateau wala beneen daanaan bu may dalal. Merci beaucoup.